Doomam ñëw na de.
Ñu ngi ñaan bu baax sunu borom yàggal la lool te mu ànd ak wér ak mucc. Gannaaw sa mag ju tedd ji fi nekk, ngay xool ci moom Sëñ Tuubaa, di xool ci moom Cheikh Mohamad Bachir sa turandoo, waaye di xool ci moom itam Cheikh Abdoul Khadir. Saa yoo toogee ak moom, ñun ñëpp dañ ciy jàngewaat ak taalibe ak ni ñu war a waxee ak sëñ bi ak fi mu ko war a teg. Mbàkke, kon nuyoo bi ak ziar bi ñu ngi koy jaarale ci yow, waaye mu jëm ci ñoom yoonu murit yëpp. Sa njaboot nag, sa njabootu bopp ñoo ñëw, ndax président Youssou Ndour mi nekk ci boppu kuréel gii toog na fii mbaa mu toog sa kër ak ci yeneen bërëb, ni cofeelam ci yow mënu ko natt, ba tax na bu fekkoon ni Cheikh Mamadou Bachir day am groupe fans club, moom Youssou Ndour mooy doon président bi. Waxal na ko boppam fii, ñu dégg ko, wax ko ci yeneen jataay. Te loolu yëpp, Mbàkke, yàq may sa bopp ba bërki démb bi nga demee di ko jaale ji, te yable woon nga sa ay ndaw demoon nañu jaale ji Baye Elimane Ndour, waaye xat-xat yi ak tënkuk jamono ji jàppoon la ba jotoo woon yegg sa kër ga. Waaye nga ne ni président Youssou Ndour ni mu demee man, danaa teg sama tànk ca kër ga, donte samay ndaw demoon nañu jaale ji, waaye ma dem ngir moom fi nga xam ni fa lañ teg. Mbàkke, jërëjëf. Mu ni woon nag ni nga ko baaxoo defee at mu nekk, nanu ñëwaat feddaliwaat jaayante gi, ndax jaayante gi ñuy jaayanteeg yow, jaayanteeg sëñ Touba la, ndax ñi fi nekkal sëñ Touba ñoo la teg fii nga nekk. Cheikh Mamadou Lamine Bara moo jëkk ni nan teg yoon wi ci loxoom, jox ko kàddug yoon wi. Cheikh Seydil Mokhtar ñëw feddali loolu, te lépp ci kanamu sëñ Muntaxa mii fi nekk la. Moom bi mu ñëwee gën a saxal loolu. Kon ku jaayanteeg yow, jaayante nga xalifa sëñ Touba yooyu, te jaayante nga ak sëñ Touba.
Dëgg la de.
Moo waral saa su nekk président Youssou Ndour ni dem leen, man danaa ñëw, waaye yéen dem leen, mu xam ni cadre liggéey bi moo leen yëkkati. Boobaak léegi itam at mu nekk, mën naa ni 17 at wala 8 yi nga jiite liggéey bi, ndax dafa am at moo xam ni ci menn at mi ñaari yoon lañ ci màggal. Waaw, 92 wala 13 ma ngoog. Waaw, ñaari at lañ ci màggal. Moo tax boo xoolee loolu ak fi nga ko joxe ak tey jii, daanaka da nga naan lim boobu mat na ko. Mbàkke, yàlla na gën a yàgg. Waaye saa suñuy ñëw danaan télévision bi, rajo bi, Alaaji Asana ngi nii toog, journal bi, site internet bi, ñëpp nañu xamle àddina bi, xamle ni Touba moo aye, te ñun kat Touba dañ koy beral loxo. Moo tax premier safar ak léegi, jiitu na premier safar sax, bi ñu jógee ci màggal Daaru Xuddoos ak bésu alxuraan ngi xas dégg zikrulaay bi, li nga doon leeral fii direct laa taxaw fii di ko def. Te loolu yëpp bu ci président Youssou Ndour àndul woon ak ñii mu dénk liggéey bi, rawatina taawam bii di sa doom, di sa taalibe bi, di sa lépp. Waaw.
Bëgg la lool.
Boobaak léegi itam guddi gu nekk maa ngi def direct fii, ñi ngi def ay jataay ak daayira Rawdu Rayaahin ak njabootu Cheikhu Sëñ Touba géeg ñëpp ni nga ko bëggee woon, santaanee ko noonu. Sëñ Abdoulaat Mbacke Gaynde Fatma di topp ci tànk yooyu itam. Kon Mbacke, groupe boobu moo ñëwaat ànd ak sunu directeur général, mu ñëw indi nuyoo directeur u télévision bi di Sidi Makhtar Ndiaga Ndour, ñëw indi nuyoo directeur du programme Alaaji Boubacar. Waaye ñi ñëwal seen bopp, Alaaji Assane a ngi nii toog, directeur rajo bi, ànd ak délégation rajo bi yëpp, surtout internet bi ñi ngi fi, waa rajo bi ba ci Pape Balla mii nekk fii ci Mbàkke ak mboolem ñi mu seq liggéey bi ñi ngi fi. Ñoom ñëpp administration bi itam, mën naa ne jigéen ñi, bu ma tuddee soxna Umu Njaay, Umu Xayri, nee naa ko yow yaay ndey daara ji. Soxna Umu Xayri, madame Ba, am taxawaay bu ràññeeku. Ñoom ñëpp ñu nu àndal, bu ma tuddee soxna Ummi rek, waa ñoom Thérèse, waa Thérèse mën na noo tudd, ndax sëñ bi biir groupe bi da nga ci am sa njaboot gi, da nga ci am ñoo xam ni bokkuñu diine, Waaye bu ñuy ñëw fii ñoo ñuy gën a sawar. Ba ki ma ci mujj soññ bërki démb, Émilie mi ngi may soññ ci sunu ziar bi baat ren daanu gis sëñ Muntaxa ak Cheikh Bass nin ko yéenee te bokkuñu diine, ñi ngi ci mbooloo mii. Waaw, kon Mbàkke duñu guddal di def daal lu dul ñaanal la. Xam ni itam ni nga jàppe woon groupe bi démb ak bërki démb, loo soxla xam ni sa jumtukaay la, tey jii la ñu gën a taxaw foofu. Lu ngeen soxla, lu ngeen gis itam ci ni buñ ko boolee ci liggéey bi mu gën a dox, ñu def ko. Buñ ko ci génnee itam mu gën a baax, ñu def ko. Di la santaat it bu baax. Fii ñuy màggale, fii ñuy màggale yow la Mbàkke. Waaw, te dafa mel na da nga xamoon ni ñi ngi jëm ci màggalu nawet, buñ doon nekk ci mbedd mi dara du ko jar. Waaye lu jiitu ñuy tàmbale di nawet bi di def nii ci màggal gi, ngan nu jël leen fii, lu ngeen fa bëgg def mën ngeen ko fa def. Kon Mbàkke, loolu itam kilifay président Youssou saa su fi ñëwee dafay jaar. Ñu ngi la ciy santaat bu baax, di ñaan su daal sunu borom yokk la, sàmmal ñu la, ndax xam nañ ci sa yéene ci sëñ Touba, xam na nit li ngay liggéeyal sëñ Touba te nit ñi xamuñu ko. Waaw, xam nañ ci lu bare. Buñ toogoon fii di ko wax mën nañ dem ba timis, barke sëñ Touba. Ba ci jumaa ji li nga ci defal sa bopp te bokkul ak ndigalu sëñ bi, xam nañ ci lu bare. Te lu baree bare, làmp yi wër jumaa ji lu ci baree bare dañuy xëy rek gis ko ci dëkk bi, Cheikh Bass moo ko defal boppam, moo ko def ci li ko yàlla wër di wërsëgale. Loolu ñun ñu yaakaar sëñ Touba di waa Touba, ñun buñ ko waxul keneen du ko wax. Sëñ Souhaïbou Cissé, lii may wax xam nga ci lu baree bare. Kon Mbàkke, yàlla na nga yàgg, yàlla na nga wér, yàlla mottali sa yéene bu baax a baax. Maa ngi ànd ak samay kilifa, sama nijaay yi nii Alaaj Cerno, dama ko ne woon sax yow yaay wax, ak sëñ Mor itam, Mor Thiam, ma ne ko woon yaay wax, wala sunu directeur bi Alaaji Assane, ànd ak suñu doom itam. Léegi laa coupé ak waajuram Alaaji Ablaye Mbaye, mi ngi gën a sàkkuwaat ñaan, waaye nee na mi ngi sant bu baax tamit. Léegi lañ coupé ma ak moom, mi ngi santaat bu baax, di ñaan Mbàkke ngeen yokk ñaan yi. Xam na ni ñaan yi ñu ngi ñëw, ndax mi ngi tàmbaliwaat na liggéey. Kon nag na jëm kaw bu baax a baax.
Sant ko doomam ji tamit.
Waaw, sant Birane bu baax.
Doomam la, xaritam.
Xaritam la, waaw, ma ngoog, ma ngoog.
Doomam la, xaritam la.
Wallaay, wallaay.
Amuñu kàddu de.
Wallaay.
Rafet na, baax.
Ah, alhamdulilah.
Saa su sëñ bi duggee Dakar, Birane mooy
Rafet na, baax.
Wallaay.
Moo fi mujj. Loolu nañ ko seede ci kanamu sëñ bi. Ku bëgg sëñ Basiiru la, ku ko fonk la lool, ku ko taxaw la. Amul benn bis bu mu ñëwee Ndakaaru te Birane du taal oto ñëw ba fekk sëñ
Lu bari xamuñu ko. Bari, wallaay. Wallaay, sëñ Cheikh Bintoog may leeral nii ni ma sëñ bi lu mu bay sëñ Muntaxa la ko jox. Ma ne ko lool yu bëree bëri ak yooyu ci gën a tuuti, yooyu ci gën a tuuti. Léppam sëñ Tuubaa la, léppam sëñ Tuubaa la koy jox ak njaboot sëñ Tuubaa ak di dimbali taalibe sëñ Tuubaa yi. Da nga bëgg ah xanaa ko ñaari way rek. Ah, soogaa dem. Waaw, baax na. Waaw, kon bu ñaanee rek. Waaw. Kon ñu teewlu sëñ Chouaïbou Cissé mu sëñ Mor Mbaye Cissé, waaye sëñ Chouaïbou Cissé mu sëñ Saliou, ku ko ni jàkk rek sa xel delluwaat ci sëñ Saliou. Te bët yooyu itam la ko Cheikh Mouhamadou Bachir mi di xoolee.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa groupe Futurs Médias, ci turu seen kilifa mi nga xamante ne nii moo fi teewal président directeur général Alhaji Youssou Ndour, muy Birane Ndour di doomam, waaye di directeur général groupe bi, ñëw ànd ak kilifay groupe bi yëpp, bàyyiwul kenn, ndax ànd nag Alhaji Assane Gueye mi nga xamante ne nii mooy directeuru rajo bi, ànd na tamit ak oustaz Mor Thiam mi nga xamante ne nii moo jiite wàllu diine ca rajo ba ak télé ba, waaye ànd nag tamit mboolem kilifa yi nga xamante ne nii ñu ngi koy jàppale. Buñ ci seppee Serigne Djili Ñang mii toog, nga xamante ne nii day kenn ci kër gi, di kenn ci Cheikh Mouhamadul Bachir, kon dana mën a yóbbaale ñëpp ñi nga xamante ne nii ñoo ànd ak délégation bi. Serigne Bassirou nag nee na dégg na li ngeen wax, Waaye nee na diggam ak Youssou Ndour day lu yàgg lool, am tamit ay jaar-jaar yoo xamante ne nii magam ju baax ja Cheikh Mahamadul Amin ci jamono ji nga xamante ne nii ñi ngi lijjanti licence su télé bi, moom Serigne Bassirou mii la ko Cheikh Mahamadul Amin booleeloon, mu dox ko ci président Ablaye Wade ba lépp sotteef ga ci loxoom la jaar moom mii. Kon nag nee na loolu kóllëre gu yàgg la. Waaye nee na président Youssou Ndour tamit nag mën nañ koo seereel ne taalibeb Serigne Touba la boo xamante ne nii ca ndaw ba nëga ni la jug bëgg yoon wi. Nee na loolu ñëpp xam nañ ko ci moom te ñëpp mën nañ koo seere. Doon koo xamante ne nii tamit wëllëre mu yàgg la. Waaye nee na noonu tamit la jëlee doomam ji muy Birane Ndour teg ko ci loxoy Serigne Bassirou mii. Serigne Bassirou nee na Birane lépp moom mooy léppam, noonu la ma ko waxee, nee na Birane man maay léppam. Kon nag loolu doy na lu wane seen diggante ñoom ñaar. Nee na jàpp na ko lool nag, di ko déglu, di ko déglu ci lépp lu muy dugg. Nee na kon nag bu àndeek ak njabootam ñëw teew, loolu dina ko seere ba yéen ñëpp ngeen dégg ko. Nee na nag kon bi ngeen demee ngeen santal ko Youssou Ndour. Waaye nee na tamit mi ngi leen di sant yéen groupe Futurs Médias ki seen taxawaay ci biir yoon wi, ndax nee na jullig Masaalikul Jinaan yéen yéen a ko njëkk a def en direct. Nee na loolu yoon wi fàtte wuñ ko. Nee na liggéey bii ci màggal gi tamit xam nañ ne kenn ku leen ci gën a sonn amul ci doxal ko ci seen jumtuwaay yi ngeen yore yépp, muy télé bi, muy rajo bi, muy presse écrite bi, waaye tamit muy site internet yi. Kon nag nee na da ngeen a ñëw ci seen kër, waaye tamit da ngeen a ñëw ci seen bis. Nee na nag kon mi ngi leen di gën a jaajëfal, waaye ni nga ko waxee tamit mi ngi leen di gën a tamit soññ, ndax ni ko ko Cheikh Mouhamadul Mountakha waxe woon, xam na ne yéen groupe boobu de ñiy bàyyi xel loolu ngeen, ndax léeg-léeg nee na màggal gi li nga xamante ne ni mooy farata ji ci gën a bari, muy jàng alxuraan, jàng xasida, bernde, def lu baax, wax lu baax, dox ak mbokk, dana ci am yenn yu ndaw ndawaan yoo xamante ne ni ay nit ñu beru fee ñoo koy def, ay groupe jël ko fésal ko ba mel ni mooy màggal gi. Nee na xam na ne loolu moom yéen a ngi koy moytu, waaye nag nee na kon nag mi ngi leen di gën a ñaaxaat ngeen gën a bàyyi xel ci loolu. Waaye nee na xelam dal na ci yéen, xolam sedd na ci yéen. Nee na tamit sëriñ Ablaat Bousso mii nga xamante ne nii mi ngi nekk ci yéen di fa liggéey, nee na loolu xam na ne loolu représenté na fa yoon wi yëpp, loolu mbégteem la, loolu tamit xolam sedd na ci, mi ngi leen koy gën a dénk bu baax a baax, ndax xam ngeen lim doon ci moom ak lim doon ci yoon wi. Loolu daal xam naa ne li sëñ bi wax lépp sax duma ko mën a wax, waaye ci tënk daal nee na loolu mooy kàddu yi. Mi ngi leen sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Alhamdulilah. Kon ñu tàllal
Ñu tàllal sëñ bi ñaan. Sëñ bi ñaanal ko sa njabootu bopp jiitu nga ba ci moom.
Waaw.
Liggéey liggéey bu am solo.
Alhamdulilah.
Jigéen ñi tàllal leen.
Amiin, amiin.
Amiin yaa rabbal.